Sëñ Cheikh, ginnaaw bu ma la nuyuwaatee, xibaar yi ñu tàmbale kook ajub Màkka ren gile am na ay ujaaj yu bari yu ñu fi bàyyi. Ñoom nag am nañu yaakaar ni fi rek tey jile dinañ mën a dem ca Makkatul Mukarram.
Ñi ngi am yaakaar, soxna Naata, ndax autorité yi ca xibaar war nañu am benn avion bu jóge ci compagnie saoudienne bi di Flynas ngir rek yóbbu ujaaj yi nga xamee ni ñoom ñoo bloqué fii ci Ndakaaru. Ñu xayma ni ëpp na 200 jamono ji nag ñu nekk ci hôtel yi. Jëwriñ ñi nga xamee ni moom moo yor wàllub transport aérien ak terrestre, moom ma ngay joxoñ baaraam Air Sénégal International ni ñoom ñoo sàmmawul ak seeni engagement, moo tax jafe-jafe yi am. El Hadj Malick Ndiaye di ñu xamal ni dinañ def seen képp lay kàttan ngir rek redresser compagnie boobule. Dañ koy déglu.
Kenn ci acteurs yi muy Air Sénégal moo matalewul ay roplaanam, ay avion yi nga xamante ne ni ñoo waroon a yóbbu ujaaji. Ñaar la ñu waroon am bés bu ne. Am na benn bu fi ne, am na benn boo xam ne dañu ko luye woon. Benn boobu ñu luye woon mooy moom moo tardé ñëw, moo yéex a ñëw. Ba tax na ak suñuy équipe ñu dajaloo waxtaan, wut yeneen solution ngir mën a permettre ujaaj yi ñu dem. Moo tax tey daanaka ñu yóbbu lu ëpp 320 ci ujaaj yi fi desoon. Donc mu des 270 yoo xam ne suba la ñuy dem. Pour dire que situation bi mu ngi sous contrôle et que avion wu Air Sénégal dina ñëw à partir de comment dirais-je, à partir du début de la semaine, plus beneen avion backup boo xam ne jël nañu ko pour être sûr que beneen retard du amati à partir de lundi, incha Allahu rabbi. Su ko defee ñëw bi tamit noonu lañ koy toppaatee ba nga xamante ne ni ñoom ñëpp dinañu ñëw, incha Allah, ci anam yu wóor te du am benn retard. Comme ni ngeen ko xamee, lii dafa nekk loo xam ni dañu ñëw tombe ci, waaye état continuité la, donc dañuy assumer suñu responsabilité ba mu mat sëkk. Mais jàpp nañu ne xëy na bu doon ñoo ko sooke dina doxe neneen. Xëy na su boobaa dinañu xam kan ak kan la ñuy tànn pour mu def vol yi, ndax nag ñoo moom suñu compagnie, gëm nañu suñu compagnie, waaye bët du yanu, waaye xam na lu bopp àttan. 10 départ ak benn la ñu waroon a am bis ni ki tey, am nañu 10 yi, te ci 10 yi juróom-ñeent yëpp dañoo dem ci seen waxtu, amul benn problème. Fukkeel bi am na retard waaye dem na tey. 11eel bi waroon a dem tey mooy dem suba. Donc coole li muy bëri yëpp looloo fi am. Xeebuñu ko nag, ndax lu mu bon bon dina am impact bu mu am ci ujaaj yi. Ñu leen di masaw bu baax a baax. Mesures yi nga xam ne yëpp war nañ ko jël ngir joyantiwaat Air Sénégal, ngir teg Air Sénégal muy assurer service de qualité ci li nga xam ne mën na ko, te mu bañ a jéem a yootu lu mu mënul. Loolu dinañ ci taxaw ci lu gaaw a gaaw, joyanti ko ba nga xamante ne ni Air Sénégal dina mën a respecter ay engagement.
Ñu wax ci wàllum yoon, activiste bi di Bah Diakhaté ak imam Cheikh Tidiane Ndao, bu moyul ñu xam tey jile fan la ñu féete.
Activiste boobu di Bah Diakhaté te mu bokk ci APR ak imam Cheikh Tidiane Ndao, ñu leen di toppee offense à une personne exerçant tout ou une partie des prérogatives du chef de l'État, maanaam nga tooñ njiitu réew wala koo xamee ni njiitu réew moom moo ko tabb. Ñoom nag dinañu xam fu ñu féetee ginnaaw bu verdict procès bi génnee nga xamee ni semaine bële passé la woon. Bah Diakhaté tamit sax ñu war ko présenter procureur tamit ci lundi ji ci plainte boo xamee ni Ababacar Mboup bu ànd sàmm jikko yi moom moo ko bind pour diffamation, soxna Naata.
Ñu jàll ba léegi wax ci ay Sénégalais yu bëggoon a dem fële ca Europe. Ñoom nag fële ca Algérie dafa am ñenn ci ñoom dañ leen a sànni ay cocktail molotov.
Dañ leen sànni ay cocktail molotov ak ay paaka sax.
Bokk na ci ngànnaay yi ñu yoroon bëgg ko jëfandikoo ci ñoom. Kenn ci victime yi, Mohamed la tudd, moom Vélingara la nekk. Daanaka lakk bu métti métti la ñu ko lakk ba tax na jamono ji mi ngi ci diggante dund ak dee. Suñu sukkandikoo ci porte parole collectif migrants sénégalais en détresse yooyu nga xam ne ni ñi ngi ci désert bi ay weer a ngi nii, ñu teewlu ay kàddu.
Yoonu Europe lañ doon jël, Yàlla def li muy def, Algériens yi jàpp ñu, refoulé ñu Assamaka. Waaw, ñun nag ñu ngi lancé appel état bu Sénégal pour mu dimbale ñu, mu xam ne ay jeunes am ñu ngi souffrir ci li nga xamante ni mooy diggante Niger, Assamaka, Arlit, Agadez ba Niamey. Ñu ngi fii, dañoo am cas boo xamante ni cas bu urgent la. Suñu benn mbokk sénégalais lañ fekk seen appartement fële ci Algérie, agressé leen, sànni leen ay cocktail molotov diggante population Algérie bi ak complicité police Algérie, parce que sénégalais ñu ngi dund lu métti Algérie. Ñu ngi foofu di torturer sénégalais, di leen sàcc, di leen di agressé ci loo xamante teguñ ko ci dëgg, teguñ ko ci loo xamante ni ci yoon. Buñ paree sànni la fii ci Niger, ci désert bii, 15 kilomètres. Nit yaa ngi réer ci désert bi, nit yaa ngi dee ci désert bi. Dañ lay tëj, say mbokk jaaxle, duñ xam ci loo nekk. Ñun ñu ngi lancé état du Sénégal mu jàppale suñu mbokk bi nga xamante ni mu ngi fii nekk en cas urgence, cas boo xamante ni mënut a xaar, cas boo xamante ni mënul xaar benn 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 yoon pour ñu xool naka na lañ def pour évacuer ko nu mu gën a gaaw, rapidement, plus rapidement possible, pour mën a ñibbi ci ay loxoy njabootam.
La ca bët gànnaaru réew ma ca Mbane, foofu nag ay village yu bare dañuy ñaxtu ni seeni suuf dañu ko nangu ba tax na mënatuñu dund dund bu baax, ndaxte naa agro business ya fa nekk seen lépp lañ leen yàqal. Ñu bëgg nag ñooñu abal leen te foofu tamit dañuy faral di jëfandikoo ay problème mu ndox. Loolu taxoon ba askan wa génn di ñaxtu ci teewaayu sunu reporter yi di Ousseynou Diop ak Habib Seck.
Askan bi nekk ci Mbane duppe seen bopp collectif Sauvons la commune de Mbane, nii la ñu génne ci mbedd mi wane seen naqar bare lool. Ñoom la ñuy ñaawlu mooy seen suuf si nga xamante ni jamono jile dañ ko teg loxo. Ñuy nag loolee la ñu bëgg mu dakk.
Dafa am 1700 hectares te suuf boobu mu nekk suufu population Mbane. Bu ñu nee population Mbane nag, Mbane commune moo tax ñuy wax. Commencé biir Mbane fi ñu taxaw ba ba ngay dem Bouteyni, Saara Laamu, ba ba ngay dem Mbeelañ, Agobe Mbeelañ, ñëpp ngi ci biir. Ak population bi fi taxaw tey wane na ni liñ doon wax ni Mbane ñoo ànd ci 1700 hectares yi, loolu du dëgg.
Jafe-jafe yu bare ñoom ñu koy jànkonteel, ñàkkum ndox, ñàkkum électricité ak yoon yoo xamante ni ay ngabar-ngàbb la. Tax nag ñoom askan wi ñu génn ci mbedd mi. Ci la ñuy sàkku mooy matériel agricole bi dellusiwaat ci baykat yi.
Arrondissement Mbane bi nga xamante ne moo nekk Richard Toll, loola tam këyit boo soxla da ngay jóge Bouteni wala nga jóge Sarlam wala nga jóge Mbane wala nga jóge Njaxaay dem yendu fa. Loo lekk da nga ko jënd, te léeg-léeg li nga war a soxla, li nga war a régler sax doo mën régler jour bi. Ceeb bi amuñu matériel agricole yi nga xam ne moo war accompagner pour ñu.
Ñoom jigéen ñi, liggéey yi ñuy def ci yenn entreprise yi, ñu ne liggéey bu metti la te salaire yi sax taxu ko demee nu ni mel.
Bëgg état dimbali ñu si, ñoo sonn nañu torop nag, bëgg nañu dëgg nag ku ñu si jàppale. Waaw, ak salaire yi nga xamante ni salaire yi bëriwul, 2000 francs lañ lay fay, te 2000 yooyu sax pour nga jot si sax problème la.
Askanu Mbane nag génn wane seen naqar, ñu ngay ñaan kilifa yi ñu àddu ci jafe-jafe bu nu mel. Ñu jàpp ni seen gox bile fépp day metti.
Wàllum njàngale mi ak jëwriñ ji yor enseignement supérieur, moom nag ba ñuy xamle ni bachelier yu 2024 2025 ñoom dinañu leen orienté plutôt ci année académique 2024 2025, dinañ leen orienté à partir de 19 septembre 2024. Docteur Abdourahmane Diouf moom moo wax loolu ci ab séminaire de stabilisation calendrier académique bi mu doon participer fële ca Saly la woon. Mu waxaale fa ni que nguur gi dina recruter lu toll ci 500 enseignant at bu ne. Ñu teewlu ko ak Ndeye Mati Dia.
Première décision bi nga xam ne moo fi jógee mooy orientation yi. Étudiant bi soxlawul muy am bac di toog 6 weer pour xam fu muy jànge. Ñu waxtaan ak ñi nga xam ne seen xel dafa màcc ci loolu, ay experts, ay techniciens. Ñu ne ñu boo leen ñu jàppalee, mën nañu fexe ba inscription boobu, bu élèves yi amee bac mois de juillet, mois de septembre, le 19 septembre dinañ leen orienté. Mais li ci am solo mooy objectif bi fi ñu koy atteindre mooy bu soobee Yàlla troisième lundi Mois d'octobre, bu ma juumul mooy le 21 octobre. Ñi nga xam ne dañu am bac ren mois de juillet 2024 mën nañu commencer jàng le 21 octobre 2024. Am na ci itam beneen boo xam ne am na solo, mooy jàngalekat yi matuñu lim bi nga xam ne moom la ñu soxla ci université yi. Ñu waxtaan ba ne war nañ mën a recruter ci lu gaaw 1500 professeurs d'université. Loolu bu ñu ko calculer xaw na toll ci 27 milliards. Waaye mën nañu bañ a yem foofu, parce que at mu ci nekk di nga continuer jël 500 professeurs au moins par année. État du Sénégal, programme ba mu yoroon di orienté ci privé yi, war nañ ko mën a recommencer. Li ñuy proposer mooy ñu mettre en place benn comité boo xam ne mooy continuer liggéey bi ñu fi def.
Voilà, soxna Nathalie moom fi gënoon a fës ci xibaar.
Jërëjëf sëñ Cheikh ci yaatalu xibaar yi. Ci kanam bu leen fàttee jàngat bi ak El Hadj Daouda Mine ak suñu gan Abdou Thiam, secrétaire général bu Parti démocratique sénégalais fële ca Linguère. Léegi ñu dem yëraat yëglekaay yi li ñu xëyee tey ci altine bi. Ak suñu gan bi dinañ waxtaanee jafe-jafe yi Parti démocratique sénégalais di dund jamono ji ak yenn ci ay nit yu fa bàyyeekoo dem seeti leneen. Ñu xool yëglekaay li ñu xëyee tey lundi 3 juin 2024 ak Cheikh Diop. Cheikh, ginnaaw bu ma la nuyuwaatee, ñu tàmbale ak L'Observateur.
Ma fayaat la bu baax a baax, soxna Naata. Ñu door ak L'Observateur. Noonee nga ko waxee, dikkat na ci lu soxal passeport diplomatique yi, la liste rouge. Jàppale itam ci la jamono daañu jëm ci dakkal lu toll ci 130 ci li nga xam ne moom moo di ay titre de voyage. Rapport bu inspection wu service des affaires étrangères ak itam instruction bu premier ministre, lu ni mel bi ngi ci page 2 bu L'Observateur. L'Observateur beneen ponk boo xamante ni itam daal na ko ci toftal, mu soxal aw mission vérification. Jàppal ne ñeent ci ay jegeñaale yu Macky Sall ci jamono itam ñoom la ñu diir, maanaam ñoom la ñu ciblé wàllu politique. Waxtaanee nañu ko ci bile yéenekaay ba tey ak waxtaan boo xamante ni suñu ay naataango yu L'Observateur seq nañu ko ak ki nga xam ne moom moo di Waré Sarr. Jàppal ne bu doon sëy jàpp mënees nañ ne digganteem ak PDS daanaka tas na, ndax Waré ci la jamono itam daal nay rek amal aw démission, ndax itam lu mu gis ci parti wi doon lu ko neex. La mu xam ne itam leneen bokk na ci rek xaatimuk njiit bu réew ba woon moom maître Abdoulaye Wade, dañu ko rek daal di imiter ak leneen ci loo xamante ni itam joxoñ na ko baaraamu tuuma ki nga xam ne moom moo di Karim Meïssa Wade, ndax bëri na ci loo xamante ni itam yànq na ci bile parti, moom moo nekk li nga xam ne moom moo di cëslaay li. Ay kàddu la yoo xamante ni mënees ko lire ci li nga xam ne moom moo di page 3 bu L'Observateur. Page 4 jàpp 5 waxtaanee na li nga xam ne itam moom la ñu amal ci gaaw bi fii ci réew bu Sénégal benn fan ci weeru juin. Xam nga ne daanaka set setal nañu fu bëri ci réew mi. Ay kàddu yoo xamante ni itam président Bassirou Diomaye Faye yëkkati na ko ak itam Elimane jëwriñ ji moom ki nga xam ne moom moo di Ousmane Sonko. Ñu waxtaanee ajub Makka atum ren, galère sans fin des pèlerins. Boo ko déggee itam xel day dem ci jafe-jafe yi nga xam ne ñoom ujaat yi ñu ngi koy rek daal di dund ci aéroport international Blaise Diagne. Ñuy waxtaanee lu soxal wàllug retard bu vol, waaye jàppal ne itam ujaat yi le ca aéroport boobee nag la ñu amalee daanaka aw doxub ñaxtu, di wax rek ne dañoo bëgg a dem ngir daal di matale juróomeelu ponk bu islam mu ñeel loolee nag. Page 2 moom moo ko xaatim. Ginnaaw L'Observateur, beneen ab yéenekaay mu di Enquête. Enquête itam waxtaanee nañ dëkk ca diwaan bu Tëngéej ak itam ca kër Njaayloo. Jàppal ne itam aw équipement militaire woo xamante ni nag ma nga foofee wu am doole bàyyi ko ci Nations Unies. Lu ni mel itam am ak xel ñaar wala boog lënt lënt ba ci njàqare ci askan wa nga xam ne nag ñoom ñoo yeewoo ci ñaari diwaan yi lee, moo xam Tëngéej ak itam fa nga xam ne moom moo di ca Kër Njaayloo. Ñu àddu ci Le Soleil national ak itam li ñu doon amal fii ci réew bu Sénégal ak itam kàddu yi nga xam ne moom Ousmane Sonko daal dina ko yëkkati, lu mooy bale wi nga xam ne moom la ñu bale ruq-ruqaat yi fii ci réew bu Sénégal ak itam mbedd yi. Lu soxal itam wàllu gouvernance, daañu ci taxaw bu baax a baax. Képp koo xamante ni itam jël nga alalu bokk moomeel wala bokk nga luubal, daañu taxaw Lu ci yow ba lijjanti lu ni mel bam ne kocc ne koroj. Ay kaddu la yoo xamante ni moom Ousmane Sonko moom moo ko daal di yëkkati. Ñu waxtaanee ak Libération. Libération lu ñeel wàllu filiale bu multinationale pharmaceutique jëm ci naas bu fisc. Jàppal ne Novartis Sénégal tombe pour 4,2 210 milliards de francs CFA. Lu ni mel mënees koo liir ci li nga xam ne moom moo di Libération. Yéeni kaay wile dikk nag ci ak ñett ci ay ponk lu ñeel itam administration fiscale, daal di rek lu ñeel 10 titre wu perception. Ginnaaw itam aw contrôle woo xamante ni am nañu ko ci wàll wi. Jàppal ba tey Novartis nag di contesté naata li nga xam ne moom moo di ñaari parti yi ci kanamu tribunal. Niki tey la ñuy xaar lu ni mel redressement wala bokk audience jëm ci Suma ak itam DGID. Jàppal ne dañu ko rek daal di dàq ba 7 fan ci weeru juin, ginnaaw aw redressement woo xamante ni nemmeeku nañ ci 4 milliards ci suñu ay koppar ak itam société turque wile. Lu ni mel mi ngi ci li nga xam ne moom moo di Libération. Ñu waxtaanee wàllu koppar ak yeneen yu ni xeetoo. Ancien directeur bu solde moom itam daal dina yëkkati mbir ma ba mu gën a kawe. Ay révélation yoo xamante ni daal dina koy yëkkati moom Charles Émile Abdou Ciss. Daanaka waxtaanee na lenn ci ay dëng-dëng yoo xamante ni njort na ca la nga xam ne moom la ñu ko dénkoon. Douane sénégalaise itam jàppaat ñeneen ci ay samba boy yoo xamante ni ñu ngi doon jéem a rawale li nga xam ne nag moom moo di aw cocaïne, maanaam sinébar boo xamante ni bu ñu ko xaymaa daanaka toll na ci 30 ci ay kilogramme. Bu ñu ko xaymaa ci ay koppar itam ëpp na 2 milliards. Ñu ngi leen jàppee fa nga xam ne moom moo di ca Kër Ayib. Ginnaaw itam aw ndaamaar bu ñu yoroon maak Hyundai ci la ñu daal di sol mbir moomee nag ngir bëggoon koo rawale. Waaye jàppal ne ñi nga xam ne nag ñoom ñooy saytu wàll wi dañu leen rek daal di mujj teg loxo. Ab chauffeur la ak kenn koo xamante ni àndoon na ak moom ngir rek ñu rawale lu ni mel fii ci réew bu Sénégal. Walf Quotidien dikkaat na ci politique publique lu soxal itam xëyub ndaw ñi. Daanaka bokk na ci li nga xam ne moom moo di jafe-jafe jëm ci li nga xam ne moom moo di projet bi. Page 5 bu Walf Quotidien moom moo ci dikkaat bu baax a baax. Gis nga itam limu ndaw bu jéggi dayoo yi nga xam ne nataal bi daal dina koy wane. Ginnaaw Walf Quotidien, beneen ab yéenekaay boo xamante ni itam àdduna ba tey ci li nga xam nag moom lañ doon amal fii ci réew bu Sénégal. Moom Ousmane Sonko daal di si amal prox ndollu, daal di joxe itam lenn ci loo xamante ni namm na ko amal ak ñi nga xam ne dañoo amalante ak wàllu yoon wala bokk ñu war a jox ñi nga xam ne ñoom ñoo di Sénégalais yi seen ak moomeel Air Sénégal ak itam yenn ci ay couac yoo xamante ni moom la ñu nemmeeku ci li nga xam ne moom moo di bile compagnie. Dikkaat nañu ci bu baax a baax moom Le Soleil national. Vox Pop dikkaat ba tey ak kàddu yoo xamante ni moom Alioune Tine, njiit fondateur bu Afrikajom Center, lu soxal itam wàllu crainte bu République des juges, ce que Alioune Tine demande au président Bassirou Diomaye Faye. La mu xamle moom moo di nag bu mu dund benn pression jëm ci lu soxal wàllu République des juges. Itam la mu xamle moom moo di amul fenn foo xamante ni daañu ko amal ci monde bi. Kàddu la yoo xamante ni mënees koo lire ci li nga xam ne nag moom moo di Vox Pop. Ginnaaw Vox Pop itam beneen ab yéen kaay mu di Source A. Source A addu itam ca aéroport international Blaise Diagne, la nga xam ne itam moom moo fa am yenn ci ay privilèges yoo xamante ni moom la ñu jox ñenn ci ñu fay liggéeyee, bokk na ci ay oto ak itam lenn ci ay avantages yoo xamante ni ba tey jafe-jafe yi nag mu ngay wëy di am, bokk na ci ñu bëri ci Sénégalais yi di ñaawlu. Page 7 bu Source A moom moo ko rek daal di xaatim. Ñu àddu ci lu soxal wàllu tàggat yaram ak Record. Record dikkat ci li nga xam ne moom moo di Ligue des champions finale ak itam Real Madrid bi nga xam ne kenn mu ne su ko daan équipe bu Apulaay ak itam Ousseynou Ndiaye. Dikkaat nañu ci bu baax a baax lu ñeel itam Ligue 1 troisième match. Mais naata bu ñu waxee équipe bu Apulaay ak Ousseynou, Cheikh Tidiane ci côté bi donc mi ngi wax leneen. Voilà, Ligue 1, trois matchs perdus sur tapis vert. Pourquoi Jaraaf n'est pas relégué? Lu ni mel mënees ko lire ci li nga xam ne nag moom moo di Record. Record dikkaat na ci mondial 2026 mu soxal itam juróom ñaareelu séance. Ni ki tey jile ci lënd bi la ñuy xaar lu ni mel. Kalidou Koulibaly, Mendy, Mané ak itam Camara, ñoom nag ñu ngi leen di xaar. Page 7 bu li nga xam ne moom moo di Record moom moo rek daal di xaatim lu ni mel. France but yi nga xam ne itam moom moo rek daal di yëkkati Saint-Étienne ci li nga xam ne moom moo di wàllu woowee nag dikkaat nañu ci, mi ngi ci page 6 Page 7 itam waxtaanee na li nga xam ne moom ba tey moo di Ligue des champions ak itam majeur bu 15e sacre bu Real. Lu ni mel mënees ko lire ci li nga xam ne moom moo di Record. Record nañuy amee L'Observateur, noonu la ñu koy amee 20 dërëm ci rond point yi wala boog ci li nga xam ne moom moo di kiosque yi. Ñaareelu pàcc wi ñeel li yéen kaay yi xëy fësal ni ki tey, yem ak numéro bu njëkk de la semaine ci seen émission Infos Matin. Ci kanam tuuti ma fekk si la ci jotaay wi ñu woyal li nga xam ne moom moo di waxtaan wi. Soxna Naata, à tout à l'heure.
La Cheikh, merci beaucoup ci yëglekaay li ñu xëyee tey jilee. Ci kanam, bu leen fàtte suñu gan Abdou Thiam la, nekk secrétaire général Parti démocratique sénégalais fële ca Linguère. Waaye léegi dañuy ñëw jàll ci jàngat bi.